Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Real Madrid jamono bi dafa intéressé wu ci kooku ñuy wax Marc Guéhi bi nga xam ne kat joueur Crystal Palace la, te ab transfert am ca Liverpool ñu gis ne mujjul woon sotti. Liverpool nag gannaaw bi mu sàgganee ba dégg maam ndar képpul transfert ba ca njëlbeen, ndax xam ngeen ne mënoon na koo jënd bu yàgg, waaye nag ñu toog fa di xaar ba dernière minute ñu bëgg ko finaliser ak la ca xew yépp. Waxoon nañ leen ko fii ba transfert bu mujjul sotti. Moom Marc Guéhi boobu fi mu ne nii ñi di waa Liverpool xëy na ñu ngi xaar saison bi jeex ngir ñu war ko mën a signer, te wenn koppar xëy na du leen ci war, waaye di yombee noonu. Real Madrid daal lañu Teel Telegraph xamal ne dugg na ci mbir mi, te nag fi mu ne nii moom itam li Liverpool di espérer mooy dégg maam signé ko gratuitement. Ñoom waa Real loolu la ñu bëgg, te it am na yeneen club yoo xam ne xëy na war nañ mën a dugg ci concurrence bi, ndax kat défenseur bu baax la, te nag bu fekkee war nga ko mën a jënd wala boo ko war nga mën a jot ci moom, xëy na doo ci defis koppar. Loolu dafay nekk loo xam ne opportunité la bu rëy pour yenn club yi. Moo tax Liverpool fi mu ne mbir mi dootul yomb ci moom. Real Madrid bi nga xam ne suñu bàyyee xel jënd nañ fii ki nga xam ne moom la ñuy wax Arnold ci 10 million ba nga xamee ne benn weer a des ci contrat, waaye ñëpp xam nañ li ko waraloon mooy ne dafa waroon dem ci Coupe du monde des clubs bi te amuloon ab latéral droit de métier boo xam ne xëy na teew na, maanaam koo xam ne xëy na war na leen mën a jàppale ci loolu le. Waaye bu dul woon loolu, xam ngeen ne kooku di Arnold agent libre la waroon doon bu contrat bi jeexoon ak Liverpool. Gis na fiit kii di Rudiger bi nga xam ne moom contrat am jeexoon na ak Chelsea, ñii di waa Real dal di koy jot gratuitement. Lu nu mel fi mu ne nii moom la ñuy xaar ci kooku ñuy wax dégg nga Marc Guéhi bi nga xamante ni moom itam joueur bu baax la. Liverpool doon ko signé, waaye nag mbir mi mujjul woon sotti. Liverpool 55 millions de livres lañ ko laajoon ca njëlbeen, moo bañoon a di ko joxe xaalis boobu noonu, bàyyi ba dernière minute. Waaye nag ci gis ñu gis ne loolale dafa am gàllankoor boo xam ne xew na ca, waxoon nañ leen ko fii. Lii nag moo indi situation bi fii mu yegg si nii ba tax yeneen club yi dégg nga maam am fitu dugg ci. Te nag jamono bi mën nañu jàpp ne 50-50 la pour képp koo xam ne rek dégg nga maam dugal nga ci sa intérêt, ndax ki nga xam ne mooy Marc Guéhi su boobaa mooy tànn foo ko neex moo dal di fay dem. Kon moo ngi noonu, bu fekkee ne Marc Guéhi prolongé wul contrat am fii léegi déwén, contrat ba dafay jeex bu takki bagaasam dem fu ko neex. Su boobaa nag mën na doon Real Madrid, mën na doon Liverpool, mën na doon Chelsea, mën na doon beneen club. Voilà, kon loolu mu ngi noonu, dootul nekkati ci loxoy Crystal Palace, waaye ci ay loxoom képp lay des. Anthony bi nga xam ne dafa signé foofu la ci Real Betis jógee Manchester United, moom nag am na kàddu yu mu jot a yëkkati di wax ne Bayern Munich bëggoon nañu koo signé, te nag xaw tuuti sax mu dem. Li ko waral mooy kat ñoom waa Bayern Munich dañ koo diggoon ne sax dinañ double li nga xam ne mooy salaire am. Kon moom dafa nekk koo xam ne xëy na dafa sàmm kàddoom, loolu képp a tax mu dal di dem Real Betis, ndax moom dafa fekk waxoon na la ne dina dellu si. Xam nga daaw foofu lañ ko abaloon deuxième partie saison bi mu def fa jaloor yu am solo. Léegi nag xëy na mu diggoon leen ne dina fa dellu, lii moo tax xëy na mu zappe ñi di waa Bayern dal di fay dem. Waaye Bayern bëggoon nañu koo jënd te it jox ko salaire bu baax, ndax pare woon nañ ngir double li nga xam ne mooy salaire am. Mu dal di bàyyi loolu yëpp delluwaat Real Betis. Moom Anthony moo ko dal di xamle. Wax na it li nga xam ne mooy difficulté yi nga xamante ne dégg nga maam traversé na ko, ay mbir yu doy waar, ndax mu ne 40 jours yoo xamante ne dañ ko ber muy entraîné moom kenn. Den bàyyi xel ki nga xamante ni mooy Amorim boolut koon ci squad am. Kon moom bu fekkoon ne xëy na ab transfert am sottiwul, doon na métti lool ci moom saison bi le. Mu ne lu mat 40 fan wala moom entraîné wul ak li nga xam ne mooy groupe Manchester United, dañ koo ber génne ko carrément ci squad bi, muy ay mbir yoo xam ne bi mu koy nettali sax dafa mujjee jooy. Kon mu mel ni ñi di waa Real Betis xëy na dañ ko sauvé, bu transfert bu sottiwul woon doon na métti lool ci moom. Fodé Ballo-Touré, l'international sénégalais, moom nag dafa matalub transfert am fële ci FC Metz. Moom nag nekk koo xamante ni diggante daaw ak ren mu ngi woon foofu la ci France. Lu ko jiitu fekkoon na mu nekkoon fële ca Italie ci club boobu di AC Milan. Taxoon na ñu bëri xaw ko fàtte, ndax foofu moom daanaka seetaan rek la fa nekkee woon. Théo Hernandez moo doon football, moom muy toog di seetaan. Contrat ma nag jeex na ak ñooñu di waa AC Milan, mu dellu France. Jamono bi signé na ak ñi di waa FC Metz. Voilà, moom kooku ñuy wax Fodé Ballo-Touré. Kon mbir mu ngi noonu, officiel na. El Hadji Malick Diouf nag moom jamono bi dafa bokk ci li nga xam ne mooy équipe type bi nga xam ne bokk na ci bi Premier League bi génnee. Voilà, troisième journée bi, équipe type bi ñu génnee, El Hadji Malick Diouf moo ngi ca, moom latéral gauche West Ham United bi, ak ndax match bu rëy boo xam ne def na ko ci bés yi weesu seen diggante ak Nottingham Forest. Bu ngeen bàyyi xel, West Ham United dafa amoon li nga xamante ne mooy ndorteelu saison bu doy waar, ñu koy dóor dóor yu métti, ñaari équipe dóor ko fi ñaari score yu am solo, Sunderland ak Chelsea Football Club. Troisième journée bi nag moo amoon Nottingham Forest, waa ji changé li nga xam ne mooy système am, wàccee Malick Diouf, ñu joué défense à 4, mu def ci match bu rëy rëy. Kon lii moo tax ñu dal di koy tànn gannaaw performance yu am solo yooyu nga xam ne def na ko, dal di koy boole ci li nga xam ne mooy 11 type boobule. FC Barcelone seen joueur bi ñuy wax Balde dafa am gaañu gaañu, moom Alejandro Balde am na blessure boo xamante ni 3 semaine jàpp 4 la ñuy xayma dina ko toog, maanaam lu jege weer wala mën na ko toog, moom kooku ñuy wax Balde, gannaaw gaañu gaañu bi mu am. Te loolu fi mu ne nii nag risqué na ngir bokk ci match boo xam ne war na dox diggante FC Barcelone ak ñii di waa Paris Saint-Germain, moom kii di Alejandro Balde.
Besiktas ñoom dañu bëgg signer joueur Real Madrid bi ñuy wax Raúl Asensio bi nga xamante ne ab défenseur espagnol la. Moom nag ko am xarañte la, waaye dañoo gis ne kat mel na ni ki nga xam ne mooy coach bu beesu Real Madrid bi konteegul ci moom. Dañoo gis mu defoon ay erreur ci Coupe du monde des clubs bi boobu ba léegi nag joué wuñu ko. Bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi du benn minute boo xam ne dugg na ko ci match yi. Xëy na lii war na ko mën a ubbil bunt yi, voilà mu dal di dégg maam xool ndax dina mën a dem foofu la ci Turquie am déet. Besiktas daal bëgg nañu ko. Kon ñu ngi xool ba xam mbir moomu ana fan lay mujj. Moom kooku Raúl Asensio rek bu ngeen bàyyi xel daaw bi Real Madrid amee jafe-jafe ci wàllum ay défense ndax ñëpp daanaka dañoo gaañu woon, moom bokk na ci ñi fa gënoon jàmbaar. Waaye daal gannaaw bi nga xamee ne ñoom dem nañu ci mondial bi muy Coupe du monde des clubs bi, dañoo gis daal mu def fa ay erreur yu bari yoo xam ne taxoon na ñu bari daal am sikk sàkk ndax moom mii am na niveau pour jouer ci club boobule. Booba léegi nag mel na ni joxaatuñu ko chance am, tax na xëy na équipe boobu Real Betis wala Besiktas am fitu dal di duggaat ci li nga xam ne mooy mbiri ngir bëgg ko signer. Edouard Mendy nee nañu kat moom dal dinay dégg maam fekk ji gaynde yi. Xam nga moom dafa amoon gaañu gaañu ba taxoon match bi Al Ahli mujjee football foofu la ci Arabie Saoudite muy clubam bokkul ci woon, mu juróon tiitaangi bu rëy. Waaye nag bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi, moom kooku di Mendy kon dafa fekk ji ñi nga xamante ñoo di gaynde yi ngir waajal match yi nga xam ne mu ngi ci suñu kanam. Benn bi war a dox suñu digganteeg Soudan, ba ca des war a dox suñu digganteeg ñi di waa RDC. Adrien Rabiot bi nga xamee ne xam ngeen dañ ko jaay fële ca AC Milan, Marseille ñoo ko def. Marseille googu itam ñoo jaay ki nga xam ne mooy Jonathan Rowe foofu la ca Bologna. Mu mel ni kat dafa am beneen coow buy xeeñaat ndax bu ñu xoolee ñaari joueurs yi dañoo jàppante woon fële nga xam ne mooy ci Olympique Marseille, ñoom ñaar ñi bokk benn club di xeex. Fi mu ne nii nag seen ñaari club yu bees yooyu war a daje. Voilà, maanaam bu ñu jógee ci trêve international bi rek ñoom ñaar dañuy tasewaat, ñaari joueurs yoo xamante ni jubóowuñu te bokkoon benn club, bu ñu demee ba nga xamante ñu mujj nekk ay adversaire war a jouer ci li nga xam ne mooy Serie A bu Italie, ndax duñu fa gisaat lu raw li nga xam ne jotoon nañ ko gis. Ndax xam ne koo xam ne da ngay xeex ak sa coéquipier, bu ngeen demee ba di nga maam àndatu leen, war a daje ci terrain bi, ku nekk war a défendre sa équipe. Voilà, loolu gars yi dina doy waar. Kon moo ngi noonu, am na luy saxaar jamono bii ci diggante ñaari joueurs yi nga xam ne jubawuñu dem bay xeex ci li nga xam ne mooy ab match boo xam ne sax dañu leen caa dóoroon. Ñi di waa Stade Rennais ñoo defoon. Booba léegi ñu gis ne ñu ngi doon dund ay jafe-jafe, ko ci nekk nag rëcc nga ba dem Italie, waaye fa ñu dajee ñoom ñaar ñile muy Serie A ba ñoo war a daje seen ñaari équipe yi diggante AC Milan ak équipe boobu ñuy wax Bologna. Match ba nag mu ngi war a nekk le 14 septembre bile, maanaam bu ñu jógee rek ci lii di trêve internationale bi. Mu ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees waleen di topp Sen Sport 221.